Mbokk internet du Sénégal TV, amati naa mbégte bànneex bu baax a baax si seen émission bi nga xamante ne moom la ñuy wax waxtaanu Cambridge, maanaam Barada Hikaas. Tey nag dafa ñëw fi nga xamante ne moom la ñuy wax Pharmacie Golf, fekk si lan ñii dootuma leen présenté, ñu koy wax waa groupe Hot Boy. Dama leen di bàyyi rek ñu daal di présenté wu, ma dalal leen jàmm ci biir émission bi nga xamante ne moo di Barada Hikaas. Taf, nuyu naa la.
Yeah, maa ngi lay fay.
Yokk sa baat bu ma charmé.
Non, ça la sax maa ngi lay fay si loo nekk.
Maa ngi
Yeah, man la Moustapha Taf, gën ma xamee ci Niga Taf quoi, bu Hot Boys.
Ni nga Taf, dinañ ñëwaat tuuti, bu ko defee nag nga yokk sa baat. Sadia, maa lay jaajëfal, di la nuyu, di la dalal jàmm.
Jaajëfal, maa ngi lay sant di la gërëm si teewaay bi nga def fii nii, nice na trop. Maa ngi tudd Sadia aka Mozek.
Waa groupe Hot Boy leeral na lépp. Mosé, maa lay nuyu, di la dalal jàmm.
Yeah, ba maa ngi lay fay jaan soxna si. Ci loo nekk nag, lépp jàmm.
Maa ngi nii bàyyi charme bi.
Non, dara sarme mu nag.
Su ma yëgoon ni lii nga sol rouge, du ma indi sac bu rouge. MC Niass laa lay tegal de, xale pare.
Yeah, what's up? Mais naka mu nice.
Cool.
Sénégal FM wala Sénégal TV, waaw, ñu ngi leen nuyu, xam nga mooy loolu quoi, den wax welcome, dal leen jàmm quoi, waaye.
Sénégal TV. Jaajëf, dañuy am mbégte ak bànneex bu baax a baax. Taf après kan Babacar, Taf ak Babacar yi ñoo jàkkaarloo, ñaar ñi daal man jaaxal nañu seen tur yu baax yi ngeen di ñëw naan da ngeen jéem a rab, maa leen dàkk rab. Babacar, nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay maman.
Xoolal sama caméra.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen bëggee, maa ngi rafetal teewaay bi ngeen teew fii. It's your boy Moussa Lon from Good Boys. Yeah, maa ngi leen bëggee.
Ok, bëgg nañu. Man li ma gën a jaaxal ci émission bi tey mooy ñii ñëpp xam naa seen tur, mais ki ma xam ki yor sama wàllu Barada Hikaas xaw ma turam fils.
Am borom.
Ah yaa way, maa ngi bëggee mama waa Sénégal TV, Lil Mor la from Hot Boys from Golf Sud.
Bégam naa la. Jum.
Way way may képp kër bi quoi, du yomb.
Ay caag caag laas.
Am na solo. Mbokku internet Sénégal TV, gis ngeen ni lañ koy defee saa su ne. Waxtaanu Cambridge dafay dem fi nga xamante ne nii ay jeunes la fay fekk, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo leen metti wala lu leen neex, lu mënti doon, ba ci sax li nga xamante ne dañ koy liggéey. Ñii nag ñu fi fekk si tey dañoo nekk ci milieu bi nga xamante ne moo di wàllum rap. Yombul. Taf, ci yow laa njëkkee parce que gis naa ni da ngay def lu rafet ci li nga xamante ne moo di wàllu affaire groupe Hot Boy bi ba ci Facebook, partout dans le monde sax laay wax.
Oui,
Tey ji boo amaloo ci sànn la tam may ñëw ci ñeneen li, lan nga leen di wax,
si. Su ma
Bi nga ma
lan ngay leeralal waa mbokku internet yi?
amoon lu ma ci sànni quoi, ma leeralal gars yi. Waaw gars yi, waaw, lu ma leen leeral mooy Hot Boys ñu ngi nekk benn crew bu nekk golf quoi. Golf lañ mooy suñu base quoi. Way ñun cinq personnes lañ quoi.
D'accord.
Mooy man, Taf, Babacar, Razaki,
Sadia.
da ngay dem ñu dem
Saya moo, mais kooku daa am empêchement moo tax mënul ñëw, ak Lil Mor.
D'accord.
MC Niass sunu gayen la, waa ñooy nekk, ñooy toog tout le temps quoi. Moom tam MC la quoi, day rap tamit. Waa kii Moussa la tamit, su mun nañ wax ne sax suñu manager la, ndax day dox suñu yenn bagage yu bëri.
Mais man xàmmee ma ko ci groupe bi.
Waaw, noonu la demee. Non, moom day dox, waaw, day laqatu quoi, day dox si suuf.
day làq.
Waaw, mission wàllu internet bi yëpp moom moo koy dox. Waaye
Ban kan moo leen jox initiative bu baax bi ba ngeen taxaw ci wàllum li nga xamante ne moo di rap? Parce que métier yi bari na fi tamit.
rab bi, waaw, dëgg la, dëgg la. Fii ku nekk am nga sa métier quoi, mais rab bi dafa nekk soit ci ñun quoi, daa nekk soit ci ñun. Ñun ñu bëggoon ko nag di ba ñuy nekk xale. Waaw, noonu la fa demee woon. Ñu xëy benn jour rek, mais pourquoi pas ñu taxawal fii benn groupe comme que golf amagul star boo xam ne si rap xaw na fa siiw noonu quoi. Xam nga léegi ñu ne pourquoi pas ñu taxawal Hot Boys, dañu taxawal.
Dama lay rey de, am na star bu siiw benn ngi ni maa ngi nii toog ku siiw ku ne Sénégal TV moo la siiwal te di nga ñëw sax après.
Ah ok, non, ci rap bi laa wax, noonu la fa demee.
Damay daal di jàll ci Sadia parce que gis nañ ni yéen a bokk milieu rap bi. Bëggoon nañoo xam ban amour moo am ci diggante yow ak rap bi nga xamante ne moom ngay def.
Waaw, rab bi moom dañ ko yàgg bëgg moom.
Yokkal sa voix te nga dindi sa kab bi nga may charmer internet yi nii.
Rab bi moom dañ ko yàgg bëgg quoi, depuis temps xale lañ ko bëgg di ko fooyee ba léegi nii mooy loolu. Mooy loolu quoi.
Booy rap doo def nii, gis nga bu ma yab.
Bu may rab laay gën a yëngatu sax.
Waaw, gis nga Mosé, ñu gis ni yow en même temps ménager nga ci.
Waaw.
Oui, manager mooy dox yenn mission yi.
Man maa ngi koy soog a gis. Jànguma nag, danga may comprendre. Man maa ngi lay soog a gis. Ban amour nga am ci li nga xamante ne moo di groupe waa Hot Boy, genre lan moo la poussé nga war a mën a ànd ak ñoom di leen encourager ci bépp côté?
Non, booy dañ di ay booy yu yaru, yu am taalibe, xam nga, yàgg bëgg ko, xam nga. Seen life yëpp booy xool, xam nga, Dañ ko visionné si kii bi quoi, ci rap bi. Ay booy am ambition la quoi. Man moo tax ma ne xam rek comme que ñoom bëgg nañ leen waaw ànd ak seen ñoom. Moo tax bañ doxee affaire bi mu doon affaire bu rafet, ma ne waaw dinaa dox ñoom, xam nga, def farata ñoom xam nga dem si kanam quoi.
MC Niass, yow lu war a MC Niass?
Yeah, MC Niass dafa yàgg quoi, depuis temps booy la, xam nga rek ñuy dund musique di ko doxee, di ko jëfee, xam nga ne ci benn koñ boo xamante ne sama benn bro, sama gain, sama grand frère, mu koy nuyuwaale de passage, Ablaye Diallo. Ma yàgg a toog moom jotaay, xam nga muy sama tooma la quoi, ñu koy wax Niass day Niass foofu la jóge. En plus ma màgg nekk taalibe Baye Niass, bëgg Baye Niass ba jeex tàkk. En fait musique nag mu ngi ciy dugg tamit, xam nga dañ ciy débuté boobu métti woon na quoi, parce que amuñu woon sa studio bu ñu duggee. Mais suñu benn grand, sama benn grand frère boo xamante ne ñëpp dafa dund hip hop ba instant bi sax da koy dund, mais xam nga rek mën naa occupation yi moo tax moo wàññi kiyam quoi, mais ba léegi daf koy dund. Ñu koy wax Météo Lion, dëkk Bambilor, xam nga di nuyuwaale waa Bambilor yëpp, parce que tamit ku nekk fi nga juddoo foofu ngay tiitaroo. Man fa laa juddoo, xëy na Dakar laa yaroo, fi laa xam nga fi laa dundee, fa la dundee musique, mais Bambilor fa laa dëkk quoi. Di leen nuyuwaale de passage ñoom ñëpp quoi.
D'accord, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Babacar, yombul nga ànd ak ay mag bokk ci même milieu, naka ngay dundee ak ñoom?
Ba pare damay fay, dégg nga.
Babs, yombul nga nekk ci li nga xamante ne moo di milieu groupe lan Hot Boy, maanaam ngeen di rap def lu rafet. Yombul aussi nga nekk ak ay mag, lan moo la poussé ak lan moo tax nga nekk ci ba léegi taw bàyyi?
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga hip hop moom ñun dañ ko yàgg bëgg, dafa nekkoon si ñun. Xam nga te bi ba ñuy nekk xale ma ñëw gis grand taf di rap, ñu bokkoon benn gaale.
Dëgg la.
Teewul tamit man topp leen fu ñu nekk tam, fu ñuy mën di dem dama leen topp ba xëy loolu Yàlla def ko ci man. Gëm-gëm la ak bëgg-bëgg quoi. Xam nga ba xëy Yàlla def ko ci man, ma nekk si ànd ak ñoom, bés ñëw ñu formé crew di dem boobu ba léegi ñuy def lu nice. Ñoom samay grand lañ quoi. Ñoom ñii ñi fi nekk ñëpp man maa ci gën a ndaw, waaw, mais samay grand lañ, dañuy def lu nice quoi, oui.
Boy Fils, xaw ma sa tur tey di nga ma rey de.
Ah maman Mor. Lil Mor.
Lil Mor, man li ma jaaxal ci boy dañ leen di tuddee ñu dem jël beneen tur di ko tudd.
Oui.
Yow jaaxal nga ma de.
Waaw, noonu la, xam nga boo nekkee rappeur foog nga changer sa tur, xam nga jox la sa beneen tur quoi.
Milieu rappeur bi, maanaam métier rappeur bi fan la jógee ak lu tax?
Waaw, rappeur yi moom, rappeur yi su koñ bi rek, xam nga ñun ñëpp ñoo bokk koñ, foondoo, xam nga magandoo si koñ bi, ñun ñëpp ñoo bokk génération quoi. Oui, si koñ bi ñoo nekk nag, bëgg rap nag. Waaw, nekkoon booy, xam nga, waaw. Yaa ngi nekk si koñ bi di freestyle, di def yëfu booy rek. Waaw, xam nga temps booy moom da ngay waaru quoi. Oui, mais léegi si lañ màgg, xam nga, créé benn kuréel bu ñuy wax Hot Boys, xam nga. Man Tafa Sadia ak sama yeneen gars yi. Waaw, di wax waa Golf na leen jàppale rek. Hot Boys moom ca kaw ca kanam rek. Waaw, ay jeune talent lañ.
Incha allah. Mais balaa may dem fenn, damay wax sama ñaari ndaanaan yi ñu mayal ma dara tuuti rek, mbokk internet yu Sénégal TV di ñuy seetaan, su ko defee ñu xaw cee savourer tuuti, yéen a ma gën a mën.
Waaw.
Taf Sadia, laal leen ma affaire yi booy.
Yeah, wala boog laala yéen freestyle bi quoi, loolu ngeen bëgg a wax.
Waa gis nga,
Oui, dëgg la, avant ñëw fii avant ñu
Non, na gars yi yëngu.
mais da ngeen di yokk baat yi nag, bàyyi di sarme bi nag yow tamit.
laal freestyle noonu la fa demee. Ok, non ça fait wala sax xam nga des fois xam nga rab bi moom daa laaj loolu quoi.
Li la leen di MC Niass ci ngeen bokk ah.
Yeah man.
Ok, mën nañ tàmbale wala?
Waaw, tàmbali leen, yéen a ko tere ne.
Yeah. Yow wala boogee si yàq boog di jege soo gisee ni may rabe gàddu mic di la si mbëlee jarul di wax xam ne ne taf dafa yéeme bii flow bii style bii technique te du mën bu cuune yow aha ok doxal sama wala demee nii xam nga.
Waaw, am na solo ah, ku ko gis xam ne am na talent, macha allah. Sadia, mu mel ni yow tamit am na loo ñu war a may tuuti ci waxtaanu Cambuche balaa Dafi Kaas.
Si yoon, si yoon.
Yeah.
Yeah, El Razi ci bit raar nga gisati ki la ëpp jàpp ak fit, moo ngi nii, moo ngi nii, motherfucker genza maay teg lu amul fenn sax. El Razi kii mooy represent game bi, motherfucker enemy. Yeah.
Cum motherfucking enemy mooy lan?
Sama ennemi rek, sama noon yi rek.
Ah, man noonu ci laa bokk, loolu nga bëgg a wax.
Non, yow bokkoo ci yow bokk.
Baal naa la Moustapha, ñu gis ne yéen a ngi waaj benn album. Est-ce que waa Golf yi nga xamante ne moom ngeen yaakaar ñu ngi ciy jàpp comme il faut?
Waaw, waa golf mën naa wax ne ñoom ñu ngi ciy jàpp ndax si wàllum publicité net bi moom maa ngi gis ñu bëri ñu ngi ciy jàpp quoi, surtout sama brother yi ñëpp, ñoom MC Niass, ñoom Moussa, waaw sama gars yi ñëpp taxaw si laaj ñu si jàpp. Oui, jàpp nañ si affaire si pub bi noonu quoi. Mën naa wax ne mais pub bi des na quoi, pub bi des na, mais waa koñ bi ak ñu ma xam sama am di jàmm ak ñu nekk ci internet bi ñoo xam ne bu ñuy gisante mais xamante nañ foofu ñoom tamit ñu ngi jàpp si pub bi. Noonu la fa demee, mais li si kanam raw li bët daal.
Lan nga yaakaar ni tey jii boy yi buñ ko defee dinañ jëm ca kanam comme ni nga ko bëggee yow en tant que manager?
Waaw,
Gëm job bi, di déglu conseil, xam nga tamit di ñemee, di nangoo xoslu quoi. Tamit am na foo xam ne boo fa tollee faaw nga nangoo xoslu, nangoo dégg conseil quoi. Man te teewul ñu ngi ciy waxtaan ci biir, xam nga, te teewul ñu ngi am yenn events ñu war a dóor comme affaire Fosco beeg yooyu noonu, xam nga, lépp ñu ngi koy prévoir. Mais ay boy yu cool lañ, te yaakaar naa ne conseil moom boole wala ñoom dara quoi, boo leen tegee rek dañuy dem exécuter quoi.
Mais est-ce que booy yi neex nañoo yar?
Waaw, moom milieu rap noonu la quoi. Parfois di ngeen day dem ba ci biir xaw a am benn pause, xam nga, nga ñëw tegal leen lu metti, xam nga. Teewul ni gëm-gëm moo ci am quoi, ndax ku ci nekk, xam nga, am na lu muy dóor suuf, am na du waar bu muy dóor, te du yomb tamit yenn sacrifice yi ñu koy def, xam nga, ci rap, xam nga. Moo tax parfois dañ leen di woo, xam nga, tegal leen bàyyi instant fi mu toll, il faut que ngeen gën a yokk waar bi job quoi, ndax events yi ngi ñëw, xam nga. Tamit rappeur warul mën a toog quelque temps sans génnewul lenn quoi, xam nga.
Xam naa ne question bi may bëgg a poser yéen ñëpp lay laal, parce que damay dégg ñu naan métier rap du métier. Pourquoi yéen ngeen bàyyi fii métier yi bëri na fii, maanaam xos bant yi wala tabax kër, peinture, leneen ak leneen mu ngi ci. Est-ce que métier bii nii ngeen yaakaar yéen a ngi ci am dara pour mën a suturlaw?
Non, ñun ñu ngi ci métier.
Ban genre métier?
Damay réparer téléphone.
Waaw si.
Mais ba tey maa ngi ci rap.
Mais est-ce que xale yi nga xamante ne ñoo topp seen ginnaaw ñu ngi am métier? Parce que tamit dëkk bi toll na foo xamante ne nii boo àndul ak sa métier rek mooy loolu, da ngay daanu.
Waaw, dëgg la.
Parce que rappeurs yu ci ëpp dañuy dégg ñu toog ci milieu média bi di wax pourquoi kii jàppale ma, pourquoi kii defaluma lii, defaluma laa.
Ñoo war a jàppale seen bopp.
Yéen ñëpp am na loo leen ci war a mën a sànni.
Dëgg la, ñoom ñoo war a jàppale seen bopp, mais duñu xaar nit di leen jàppale. Nit moom da nga war a am métier ci yoon.
Yàlla baax na taf métier bi.
Waaw, wàllu métier bi, waaw, ñun moom, man moom mën naa wax ni électricien la quoi. Mais tamit teewul tamit may sarab bi du ma yàqal dara ak lu may def. Waaw, toujours su ma wàccee après ma dem studio, noonu la fay demee toog bëggee gars yi.
Rap fiiru.
Waaw, mën naa wax ne fiir na si benn côté.
Ban genre côté?
Fiirul ci benn côté. Waaw, ci benn côté bu mu fiiree mooy rap moo nekk loo xam ne mënu ànd ak jigéen quoi, par exemple quoi.
Doxaan rek ngeen di def.
Doxaan bi quoi, voilà, exactement.
Doxaan rek ngeen di def. Man après dinaa ñëw ci loolu. Mais MC Niass, ci wàllu métier bi ci laa nekk ba tey.
Yeah, man.
Waaw, en fait ñun ñu ngi suñu métier benn instant, mais hip hop dañ ko bëgg ba ñun yaakaaruñu par exemple dañu ci war a mën a am xaalis quoi.
Xaalis bu weex daal.
Mais seetu nañ ko si benn instant, mais yaakaaruñ ko si à 100%.
Parce que da ngeen ko gëm.
Parce que d'une part dañ ko gëm, dañ ko bëgg. Man damaa ne même su ma demee ba nekk milliardaire damay rap. Nekkul dama ñëw pour rap nii pour intérêt dugg ci gën a fee. Dama ko bëgg, sama life laa ko def. Kon dama koy dund, dama koy jox ak xam ba mu mat sëkk. Man MC Niass maa wax loolu. Fii ba may nekk milliardaire damay hip hop man.
Dëgg la.
Pour man maa war a def ci hip hop, hip hop warul def ci man d'une part. Mais nag teewul aussi tamit mooy loolu quoi, li nga koy jox li ñu moom, moom it xam nga li nga ko jox la lay delloo quoi. Kon da nga war a faat saa su nekk ba nekk ci benn euro. Hip hop nag kenn moomu ko, hip hop kenn moomu ko. Ku yaakaar ne yaa moom hip hop, yaa ngi nax sa bopp. Chaque jour ak gars yi ñëw, chaque jour ak ñi ngay kon doob job mooy fay quoi.
Mais mag ñi nekk ci kanam yore wàllum rap bi, est-ce que yéen ñu ngi leen di yaatal comme il faut?
Yeah, ñu yaatal comme il faut, parce que am na mag yoo xamante ne dañoo bëgg underground bi, da leen di jàppale te Yàlla tax. Mais am na yoo xam ne dañuy muuroo underground bi, parce que tey jii dina la jàppale ba nga commencé am nga talent, ñu commencé bëgg la exploiter si loo xamante ne mooy loolu quoi.
Comme par exemple Dip ak kii nga xamante ne moom la ñuy wax Elzo. Omzo Dollar. Ñoom ñaar dañoo am clashante seen biir. Est-ce que loolu yéen d'après daal ni ma ko gisee, est-ce que di ngeen dem ba benn moment loolu am seen diggante?
Waaw, en fait Non, yaakaaruma ko d'une part, mais nag benn instant hip hop dafa ànd ak loolu. Parce que boo xoolee ñun bi ñu juddee, bi ñu nekk ci hip hop ba léegi, suñu grand frère dañuy gis ñu dund hip hop, mais loolu gis ñu mu jóge fi, xam nga, parce que ci benn instant affaire yi nekkul da ngay ñëw def lu la neex ñu bàyyi si biir.
Dëgg la.
Fii ku deful lu yoon da lay classe.
Ah ouais.
Man boog dama part personnel. Soo deful lu nice dama lay classe, dama lay foog.
MC Niass nee na ku deful lu dul yoon moom daf lay clash.
You know, dama lay fuck.
Surtout booy ñaar Booy yi sax lay wax. Booy bi nee na moom yee yow lu waral yee bi?
Non, yee bi dara, yee bi xam nga rek tàmm la rek, xam nga, ak booy yi nii, xam nga, booy ànd ak ñoom yee bi, xam nga rek rab yi yee yee yee, xam nga. Da ngay mujj ba danga ci adapté wu quoi.
Mais yéen ñaari booy yi Sama gaay bi nga xamante ne ni moom moo yore wàllu Brada Fikas, tey jii am na loo ci war a mën a sànni en tant que jeune? Am na loo xamante ne metti na la ci biir groupe bi, am na loo xamante ne moom neex na la, ñaar yëpp Gis lu positif bi, am na lu négatif. Lan nga ciy mën a sànni tey, leeralal ko mbokk internet yu Sénégal TV?
Waaw, groupe bi moom lu ma ci neex moom bëri na quoi, parce que xam nga bu ñu nekkee ay jeunes, xam nga defuñu dara.
Parce que dañ ne ànd joyante wét jëwante.
Waaw, dëgg la.
Est-ce que seen ànd bi dëgg la?
Non, suñu ànd bi dëgg na quoi, depuis temps booy la ba léegi quoi, xam nga. Waaw, te d'une part ñëpp ñoo bokk koñ, màggandoo, xam nga, passandoo suñu enfance quoi. Nii kas lañ mën a mel.
Dëgg la.
Ñooy ànd fu ñuy dem, ñooy ànd, ñooy defandoo lépp daal. Waaw, du wax ñun rap rek lañ am quoi. Oui, rap mooy suñu life, moom lañ gëm, waaw. Incha Allah ba faaw rek.
Dafa am nag nouveau bu bees bu fi wàcc si, muy kan? MC Niass.
Yeah.
Yaa ngi jàkkaarloog sa doom nday bi ñuy wax Sadia. Sadia léegi moom ci wàllum rap bi da cee demoon au fond, mais léegi dafa gëm Yàlla, nekk ci affaire diine et tout, mais terewul dafay indi ay gel di leen iri.
Ah non. Non, leen dafa am moom.
Sadia.
Leen dafa am moom.
Mais mën ngeen cee wax yéen ñëpp, ah, waxtaanu Cambridge la, def lu la neex.
D'accord, mais man pour man jaamu Yàlla mooy premier quoi. Parce que ñun ay jullit lañ quoi.
Dëgg la.
Xam nga fii diine lañu yor.
C'est très important nag nga leeral ko internet yu Sénégal TV, parce que am na ay jeunes yoo xamante ne nii comme genre ni ngeen taxawal, ñoom nekkuñu ci yooyu. Avant tout julli. Am na solo.
Waaw, am na solo parce que ñun ay jullit lañ, li ma wax sànq rek. Ay musulman lañ te dañ ko war di pratiquer. Waxuñu musulman non pratique, parce que tamit adduna bi neex na trop, mais fii lépp da nga ko fii nga koy bàyyi quoi.
Dëgg la.
War nga travailler loo xamante ne ëllëg soo demee sa borom doo di nga neex a lijjanti quoi. Mais xam nga topp see bi, xam nga mooy loolu quoi.
Ba dee fekk la si.
Dëgg la, ñun ay jeunes lañ quoi. Xam nga mun ñu ñàkk dund luñ bëgg. Mais tamit beneen instant da ngay dem, beneen instant da ngay delloo une pas arrière, parce que te nga xamante ne yow war nga fo, mais nag bi beneen instant war nga jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Parce que jaamu Yàlla moom mooy priorité number one. Waaw, mooy loolu, whatever.
Moustapha.
Yeah.
Li MC Niass wax am na solo.
Oui, lim si Niass wax am na solo lool, am na solo lool, surtout ndaw ñi quoi ji nekk di fooy seen àdduna quoi, bu foo ne loolu la koy àdduna ñu bàyyi xel ci MC Niass, loolu wax am na solo lool.
Dëgg la.
Waaw, man tamit lu mu si bëggoon sànni tamit mooy loolu ah.
Waxal lu la neex, surtout sa wàllum groupe beeg yëpp, waxal lu la neex. Looy waajal wàllum Facebook bi, après xam naa sa manager dina ci ñëwaat. Affiche yeeg yooyu nag ngeen di def association golf bi genre et tout, waxal leen, wax leen lu leen neex.
Waaw, ñun moom ñu ngi nii quoi, association mën naa wax ni bëreegul ay membres quoi. Mais ñu ngi ci, waaw, mën naa wax daal li si kanam daw li bët quoi. Si kanam wàllum affiche tamit, waaw, gaa ngi si affiche bi quoi.
D'accord.
Am na affiche yu des peut-être que waaw d'ici quelques semaines wala quelques mois nañ ko mën a lancer quoi. Oui, nañ ko mën a lancer.
D'accord. Sadia, yéen génne ngeen clip wala génneegu leen?
Ñu ngi woon ci tournage bi, mais ba léegi nii génne ko la, mais bu génnee moom dina rajo.
Changement bi nga am ci diggante bët ak nopp pour lan la?
Waaw, mais
Mais terewul nag day iri ay xale jigéen. Xool leen ko, day iri ay xale jigéen laa lay tegal.
non, gars yi dañuy wax rek, gars yi dañuy wax mooy loolu. C'est sama waa gaale ñëppay julli nag, te man tam foog
Non.
Mais daaw ko def, nangu lekk daaw ko def.
may jaamu Yàlla. Daaw ma ko woon def, mais léegi maa ngi koy def, alhamdulilah. Kon na sama waa kër ñëppay julli, man tam waaw, du ma toog naan damay wëri wala may def di def lu bon. Kon foog ma jaamu Yàlla moo tax, te jaamu Yàlla rek a am solo,
Yeah.
parce que julli tam moo am solo quoi, jaamu Yàlla moo ëpp solo ci leneen ak leneen.
Mais Babs, man ci Babs laa jëm. Ah Babs, yombul nga nekk star en tant que jeune, naka ngay dundee ak xale jigéen ñi? Xam naa ne sonn nañ la.
Ah non, xam nga rek affaire yi moom noonu la. Affaire yi moom déggoo.
Yow dafa am ñu lay doxaan ay jigéen ba nga naan affaire noonu la.
Waaye affaire yi noonu la, affaire yi noonu la.
Ay yow xale màgg na.
Soo sottee suukar sax fa am melentaan ñëw fekk si ko.
Yeah.
Yeah, ay rappeur lañ tamit, mënu see ñàkk, mais tam ñun ñooy xam
Déggati naa.
Waaw.
nu ñuy demee ak ñoom. Affaire yi noonu la, mënuñoo bañ a dund ci game bi tam ne duñu jigéen ñi duñu topp wala ñun duñu topp jigéen ñi. Ñoom bu ñu toppul ñu topp leen, te ñoom bu ñu toppul ñu topp leen.
Boy bi bandi la de, cëppal rek lay def boy bi.
Kon suñ leen toppul tam ñoom ñu topp ñu, mais ñooy xam nu ñuy demee ak ñoom.
Yow mun a baab jigéen kii.
Waaw. Non, affaire yi sax mooy loolu.
Daa mel ni yow
Non, boy bi moo dàq pap boy bi.
Non, ñun moom nekkuñu si yooyu, xam nga.
Boy bi day pap rek.
daa mel ni yow Moustapha, mu mel ni am na loo waroon wax ci affaire page Facebook bi yu ci mën a doon genre. Mais balaa may ñëw ci yow, bàyyil ma dem sa manager tuuti mu am lu mu wax ah. Mais laataa loolu nag, suñu baradaxi kaas war naa ñëw ah.
Taal ataal séddale.
Ah, vraiment.
Il est temps. Li mooy concept émission bi, waxtaanu Cambridge Baradaxi Kaas. Kaa leen jël internet Sénégal TV, maa leen may benn góor am.
Waaye maa leen naan.
Boy, sa affaire saf na de.
Noonu la yëfu góor la quoi, daa war a saf dëgër. Xam nga yëfu góor la quoi.
Non, kii mooy Lil Mor.
Non, mais saf na.
Non,
Booy bi caan la.
Ah, nu mu demee nii?
noonu la, noonu la, noonu la caay dafa war a dëgër.
Ah non, non, non la.
Noonu la caay dafa war a dëgër quoi, warul kii nii, dafa dëgër
Da nga war a def daayira quoi. Lu chic.
Oui, noonu lay demee si.
Déggal ki naalu si.
Waaw, lu waaw lu waaw lu taxagoon sax nga naan nii.
Da ngay nelaw de, da ngay nelaw de.
Waaw, gis nga man sa nelaw bi laay bañ.
Ngay sa émission di nelaw quoi.
Yeah man.
Mosé.
Yeah.
Waaw.
Waaw,
Préparation groupe bi naka ngeen def, seen ambition lan la, xam nga?
Non, ambition yi moom bari na quoi, franchement, mais xam naa dañ leen mosal tuuti rek.
Waaw, mosol ñu.
Dañ leen mosal tuuti. Ambition bi mooy yóbbu rap bu golf, xam nga, fu sori ba gars yi yëpp xam ni golf am na ay talent, am na ay booy yu côté, xam nga, booy yu ko mérito quoi. Mais leneen ci leneen des ci affaire Facebook bi moom, adhésion yi dinañ ko commencé kii quoi. Am na ay bagages yu defar, ay carte affaire yooyu noonu, carte d'adhésion pour Hot Boys ak yeneen yëpp dañ ci dox fii comme taf nu ma ko waxee rek. Xam naa moom dafa
Waaw, dëgg la.
teel a wax quoi, mais li ci kam rawlu bët quoi.
Mu mel ni Hot Boy sax du groupe bi lii kese, ah, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne buñ fi toogoon tey jii duñ fi xaaj. Ah, macha Allah, ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla xeb dool yi. Moustapha, mu mel ni am na loo ci mënoon a wax.
Waaw, am na lu si bëggoon wax quoi, muy pour wàllum page Facebook bi ak bëgg am suñu son te jege wooñu wala nga nekk sori, wala par exemple nga nekk extérieur. Waaw, li ngay def mooy da ngay dugg suñu page Facebook quoi, www.facebook.com/ nga def Hot Boys officiel. Waaw, tam ku bëgg tamit dugg suñu page Rebel Nation pour son yi, nga def www.rebelnation.com/hotboys1. Loolu ngay def quoi pour mën a jot si sound yi wala
Yeah, man na sama page Facebook. En fait, Waaw,
s'il le faut. S'il le faut, lu gën a jege daal, lu gën a yomb. Soo leen duggee si Facebook bu ngeen def seen recherche Hot Boys officiel. Soo leen duggee foofu rek di ngeen gis kii noonu quoi, di ngeen mën a am foofu sound yi. Waaw, loolu moo gën a yomb.
MC Niass, naa ñëw si yow, lan moo waral Hot Boy bi, fan la jógee?
Hot Boys, waaw, Hot Boys fu mu jegee, mën naa wax ni mu ne Hot Boys 2012 lañ ko créé. Waaw, entre 2012 2013 si lañ ko créé woon. Nekkoon na quoi, ñu bëggoon rap moo tax ñu ne pourquoi pas ñu créé Hot Boys. Hot mooy signifié ñu tàng quoi, booy yi tàng fii. Waaw, loolu lañ ko tuddee woon Hot Boy. Instant yi sax mën naa wax nekk duñu ay Hot Boy, ñu war nañ dépassé ay boy. Loolu fay demee quoi, nga xam ne rek
Kon
hot nigga.
hot nigga la quoi, mais lépp benn la rek.
xat mag.
Hot boy, hot nigga, loolu fay demee quoi, loolu fay demee tout le temps yéba.
Non, non, mais wax leen ko xat mag. Waaw, MC Niass, mu mel ni am na la bëggoon a wax.
Waaw, yeah, en fait, xam nga MC Niass moom mook waa Hot Boys dañoo yàgg, mais crew bi dëgg wax jëf la.
Dëgg la.
Crew bi mu ngi composé de trois MC.
Liw bi liw bi ngelaw la.
Waaw, ñu ngi composé de trois MC, Met King, MC Niass and Ibro. You know Hot Boys nag, Yàlla moo ñu boole quoi, Yàlla mooy gis boole quoi, parce que yàgg na du tey. Mën naa ne xam nga nekkul loo xamante ne hasard la quoi, parce que dañoo xës bokk benn compil, benn team. Yàlla dogal team boobu tuddoon kaay bokk team. Léegi après team bi di dem di dem di dem ba yàgg, xam nga mu xaw di suux, mais teewul ba léegi Hot Boys ak wax jëf booloo nañ nekk benn quoi, benn instant d'une part. Man nag MC Niass la, sama benn bro bi Met King ak Ibro yamaan noonu la demee. Suñu page Facebook nag mooy loolu, page Facebook mu ngi tudd Niass MC wax jëf, ku ko tapé boo ko di nga gis profil bi man.
D'accord, am na solo. Xam naa ne mbokk internet du Sénégal TV gi laa leeral ba tey, yéen a ngi seen émission waxtaanu Cambuche Barada Hitaas. Mu mel ni dinañ ñëw ci yow benn un jour def ak yow émission, parce que li ngay def am na solo.
Yeah.
Mu ñu nag waa groupe bi yëpp laay wax, parce que man maa ngi ci biir, ci laa bokk.
Yeah, si.
Bu ma fàttalikoo, jëloon ngeen ma benn clip temps yële passe, mu nekk son bu
Waaw,
Trois.
neex bu nice.
passé, waaw, moo nekkoon
Bientôt rek dina ñëw sur YouTube, ah, incha Allah.
star bi, suñu star bi quoi, si vidéo yi mooy lu fay demee quoi.
Sëja dégg.
Non, boy bi style la.
Moo nekkoon actrice bi quoi, actrice bi.
Non, non, duma actrice bi nag, bañ leen lool.
Actrice bi si.
Non boy.
Waaw, Taf, sa dernier mot, ah, ak lan nga xamante ne ni moom ngay tàggatoo ak internet bu Sénégal TV.
Oui, loolu fay demee. Sama dernier mot nekk na loo xam ne waaw, man daal aw ma dara lu ñu war a wax, lu ñu war a leeral si groupe bi leeral nañ ko quoi. Waaw, ba mu leer nañu quoi.
Dinañ gën a ñëwaat yaatal sax incha Allah, temps bee ñu xoj.
Waaw, temps ba ñu xoj booy moo tax xam may leen benn affaire boo xam ne mun naa ko tëjee. Loolu fay demee quoi. Yow ay yow wala boogee di yàq boo ni cenge soo gisee nu may rabe gàddu may di la ci mbalee jarul di wax, xam nga ne taf dafa yéeme dis bi style bi flow bi tak Du bësu gune ah du ma moromu cuune. I'm sorry Mr. Tap is the best. Kay get samay tekk microphone text amoo leen beneen kaay leen juróo samay rest ma dikk ci time next wala boo gees ah yeah man.
Non, am na solo, macha Allah, talent kese laa fi gis. Ah tamit gis naa fi loo xamante ne ni mooy loolu. MC Niass, tey jii loo ñuy tàggatoo ak lan ngay jox comme dernier mot?
Ah yeah, en fait bon, di si ñàkk, man mënuñu si ñàkk barkeelu quoi. Yeah man, en fait toj sa brain naan sa yur man li may def comme Youssou Ndour, xiif maag ci rap comme yàpp ak bukki njuur, sama xel di neef waral chaque jour mu jur meilleur élève dans la classe, xamoo foog da ngay dóol mën rap am talent waral imposé jox la big bass mélodie yi jox la yow sa dose dellu fly in the sky teg lu gën a high ñod di gang sa jaru ko jaay ki MC Niass la mooy sa baay sama rabee nga baay rap duma tux duma naan su ma neexee ma jaay jàpp soxla ma lu bandi di nirool teel sa king ak sa couronne bu ma laaj li ma gëm togal di xool fi ma jëm Galsen forever maa nigga together bu dee gëm nga li nga gëm li yëtti woo sa air nigga yes I got it bu la sa feu rouge ko ambulance sans arrêt fuck my nigga, yeah my nigga. MC Niass la bro.
En tout cas daal xamal naa leen ah mag yi nga xamante ne yéen a nekk ci wàllum rap, def leen très attention, gis ngeen xale yi, macha Allah. Mosé, lan nga ñuy jox comme dernier mot ak sa tàggatoo?
Waaw, du gudd quoi, mais day juste lu gàtt lay doon rek, day wax ni nañ xaar events yi fas ko yëg yooyu noonu di waa xam nga di leen conseil ñoom tamit quoi, ñu gën a xam nga ñu gën a bàyyi seen xel ci rap bi, concentré ci lépp dina nice quoi, ci seen love.
Sadia xale iri, lan nga ñuy tàggatoo tey?
Ah non, bàyyi lu nga sama doom ndey waaye bàyyi wala boog
Jaamu Yàlla.
Non, non,
Waxal xale jaamu Yàlla.
non
waa xale jaamu Yàlla,
Sadia yaram la
tuub dellu si Yàlla,
xale iri.
quoi, yaram la, yaram la, yaram
tuub dellu si Yàlla,
Xale jaamu
Sadia yaram la quoi.
tuub dellu si Yàlla.
Del ci Yàlla.
Xanaa barki dem nga tuub, nañu waxtaan ne après nga dee ma ko ci suuf dégg internet yi duñu comprendre.
moo ëpp solo. Waaw, ba tey comme que barke démb la, comme que barke démb la, baax na, mais Tuuba gën nag nga dëkk ci waaw.
Waaw, noonu la. Lan nga ñuy tàggatool?
Maa ngi nuyu ñëpp nag, ñu fi teew ñëpp, maa ngi sant ñëpp tam. Maa ngi nuyu sama bureau Malick, ay ñoom Umzo, gars yi yëpp kay. Maa ngi nuyu tam sama yaay bu baax sax,
Eh di bëgg waale waa wala boog waa wala boog
sama waa kër ñëpp.
Waaw wala boog, waaw wala
waa wala ñoom sàmm ñi nga.
Waaw, mais am naa lu mu bëggoon sànni de, dama ko fàtte quoi man tamit.
boog, kii nee na mi ngi leen di béggee. Ñëwal ma ci Babacar mu tàggatoo, mais nag Babacar ma war nga ñëw may benn affaire tuuti sax.
Yeah, dama leen may benn action.
Ni kër gi ni ngeen koy gisee ni nag tuuti te am dangar la, macha
Check.
Mooy loolu de, bandi la, bandi la
Allah.
Yow ma jox la benn action.
quoi.
Yow maa ngi nii gàddu benn kaasu lëwal, bul daw ñëwal, du ma sa géwal, maa la koy xéwal. Yaa ngi nii teg benn caméra fistal ma koy teg fis carrément ram lay teg noonu man de baare naa nekk ci terrasse ram lay teg boo ma songee fis dama lay terrasse c'est ram lay teg noonu du ma bàcc terrasse he maa ngi nii booy yor sama batterie maa lay kontel booy di la ko jox ay tri tri ram lay teg noonu fis maa ngi nii booy dama free free nekk si basang
Ciw ciw.
Yeah, caatu groupe bi la quoi, caatu groupe bi.
di bëre booy asang may caatu groupe bi ram lay teg noonu fis courant dafa coupé taalal groupe bi ram lay teg noonu fis ñun dañuy huppi tey la booy ñu ne yuppi yuppi di naan benn yuppi wala yëggoo ram lay teg noonu yow de booy yeewoo.
Yeah, man nigga, yeah.
En tout cas am na solo.
Ba dégg noonu ma.
Man xam naa ne ah balaa ñuy dem prépare-toi parce que di nga may benn affaire bu dal waa Sénégal TV ah caatu groupe bi. Boy Fils, lan nga ñu tàggatoo?
Ah maman, oui, xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, xam nga.
Affaire bi neex na. Non, neex na, neex na, neex na torop.
Non, neex na trop, xam nga li moo neex quoi.
Non, caayin bu mel nii nag maa ngi koy soog a naan ci sama émission Brada Vacances.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la. Oui, caaynu góor la quoi. Oui, di xam ne di xamal waa Sénégal Hot Boys ay jeunes talent ñëpp Golf Sud quoi. Na gars yi yëpp teg seen loxo poussé mu dem quoi. Oui, Hot Boys forever, da si gars yi jàpp rek. Waaw, di bëggee sama yeneen gars yi nag, ay ñoom Malick, ñoom Sadia, xam nga di bëggee ñëpp daal.
Leen bëggee
Waaw, Hot Boys forever.
Waaye yow lan nga mën yow?
Man naa freestyle de.
Waaw, tojol ñu kon.
Ay yow, freestyle képp microphone bi rap la may teg ba sa gel microphone bi Lil Mor may teg toog si benn terrasse képp microphone bi motherfucker war ma bàcci terrasse lu ñuy teg dafa dër képp microphone bi xamoo fokk ndiga képp microphone bi ñoo lay fokk ndiga rap freestyle ñoo ngi toog ni def suñu émission képp microphone bi booy demal sa mission.
Sénégal TV.
check.
Mission bi nag mi ngi nii ah waa Sénégal TV, nee naa leen nii lañ koy defee saa su ne, dinañ ci ñëwaat. Ah waa groupe Hot Boy, jàppale leen, ay jeunes lañ te am nañ talent, macha Allah. Nee naa leen ci kanam tuuti di ngeen dégg ah ñu yegg foo xamante ne nii ah du ngeen ko sax fogee woon. Nii la ñuy defee ak yéen saa su ne. Ñu ngi woon ci biir fi nga xamante ne moo di pharmacie Golf, fekk si fi ñi nga xamante ne dañoo am talent, macha Allah. Nii laa koy defee. Nee naa la Mame Diarra, madame Seck, fii laa la def comme d'habitude. Sama caméraman maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Bamba yaa gàtt, caméraman yaa gàtt, ciao.
Moom
Wuy ma sunu caat may ñu dara bokk ci kii bi.
Yeah.
après lu bëggoon wax na bu xaw.
Yaa fi nekkoon nekkatoo fi, bàyyi nga ma, yow laa bëggoon dem nga fàtte nga ma, dama la bëggoon nga ni non bëggatoo ma. Saa su nekk sama xel mi si yow ah. Baby don't leave me, munoo ma sori, waxoon naa la damay wéet, you wanna know me came back, I'm sorry, jege si sama weet, su ma amoon lu ma gënal mooy nga dellu si. Sunu ànd rafet na ba ñëpp naw ñu si, baby baal ma maa ngi jégalu, raam su ko jébalu, lu ma yaakaaroon du lii kan gi alandu ti. Tey mën naa wax ne faytuma si géeju mbëggeel, maa ngi si tefes bi, amatuma kenn si xol bi, bay dund dund mbëggeel, yow rek laa taamu si say biiru morom, dama la bëgg dootul deñ.
Non boy, nobaate nga.
Non boy, dama nobaate.
Eh, ma dinaa boy bi.
Boy bi nabaate na.
Dama nobaate boy bi yow boy
Mbëggeel ku ne ah yaa ma gën a xam daanu nga.
Yeah, dëgg la dëgg la, that's right.
Waaye gis nga, wuy ma Bamba, ñëwal mu tëjal li nga xamante ne moom lay waaj a def waa Sénégal TV, moom mooy Thiat Hot Boys.
Yow ok, kayat boy, ma may la dara. Ram lay teg, du ma bëri wax, kii du Ahmed ay dara. Ram lay teg noo kii paaka tat la non non fii bu mu la jàpp ni nga dalay fàtt. Ram lay teg non non fis maa lay napp, du ma rappeur ni nga yaay si sapeur ni nga may tal laak bi may fay laak bi non du ma rap di tiit. Ram lay teg non non fis man du ma sit ku càkk microphone bi yow da nga jàkk boy may ma bon bi. Ram lay teg non non fis maa lay def yoon bi di bëre boy. Ram lay teg non non fis man damay kër këre boy di bëre. Ram lay teg boy mbége boy sama bro kii di Moussa. Ram lay teg bu ko jaawalee Moussa ndax dafa Moussa yor benn sikkim. Ram lay teg noonu boy fii kii dafa diddim. Ok.
Ah ok, bëgg nañ de. Yow waxtaanu Cambouche deuxième partie bi ba léegi ñëwaatagul. Yow daa ëllëg nga ma waa jug leen bég up sa gars yi ko kontaan nañ trop.
Non non non, caméra bi damay toog ma bëgg sama benn gain. Eh boy Cheikh.
Daw na gars
Boy Cheikh. Boy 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 boy. Eh boy, ménager ménager.
Boy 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 mool quoi.
Waaye waaw, wuy leen ma yéen ñi ñëpp kan moo
Xam naa ni yow yaa ngi bëgg.
Yéen ñëpp kan moo yéen ñi ñëpp maa leen sut.
Non yow
Eh maa ngi gën a gàtt maa ko
Eh Rinsa Diop, bëgg naa la bu baax Rinsa Diop.
Yéen ñëpp maa leen sut.
What's up?
Yeah man, sama gars.